Billahi min asheytaan irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin, sayidina wa maulana Muhammadin almakin wa ala alihi wa sahbihi dawi ridwaani wa tamkin. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Noo ngi leen di siyaare waat bu baax te di leen baalu àq, ci ñaan sunu borom mu boole ñu jéggal. Di ñëwaat ci sunu duruus yi ñu doon joxe ci mustalahul xadis, ci alkitaabul muqarrar Talaatul Anwaar fi ilmi asaari nabiyil Muxtaar. Ñi ngi woon ci alxadisul marfon, mooy lan lañ doon jàngale. Incha Allah tey sunu bind mu war a tàmbalee ci fii: kadaaka kunna in li aadihi nusib aw kaana fil ashhari min duni kadib. Mu ne kadaaka, niki noonu. Niki noonu mooy ba tey ci xadis marfon la bokk, àtte marfon lay yor. Kunna, baatub kunna, in li aadihi, ndeem jamonoom ja, nusib, askan na lef na ko ca. Mooy su fekkee ne ab saxaabi yi dafa jëfandikoo baatub kunna ba noppi askanale ko jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nee na ba tey loolu xadisul marfon lañ koy jàppee, maanaam àtte marfon lay yor. Loolu mooy lu mel ne waxi Jaabir Ibn Abdullah, ñëw na ci maanaam saxiixayni yépp: kunna naasil ala ahdi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, mooy daanañ tasal ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Tasal, bu ma juumul, mooy di joteeg sa soxna man ni war a génn nga mooyale ko pëy mi, mooy daanañ ko def ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Xadis boobu muttafaqun alayhi la. Nga xam ne kon loolu ginnaaw nee na kunna naasil, daanañ def maanaam tasal jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, kon loolu day mel ne kon dagan na, ndax jamono bi ñu ko doon def. Kon liñ ci mën a dégg mooy xëy na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yëg na ko te terewu leen ko. Wala li mu wax ne kunna naasil wala waxyu yanzil, daanañ tasal te boobu waxi bi mi ngi wàcc te terewuñu ko. Ba tey loolu lu nga ciy dégg ne boobu waxi waaye wàcc nga xam ne daggagul te terewu leen ko, kon loolu ba tey day tegtale ne kon loolu dagan na. Xadis boobu Muslim indi na ko. Waaye lu mel ne kunna, li mu wax ne kunna naakulu luxuumal xayli ala ahdi rasul sallallahu alayhi wa sallam, daanañ lekk yàpp fas jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ba tey gis nga loolu it yu bëree bëri. Kon saa soo xamee ne daal ab saxaabi yi dafa jëfandikoo baatub kunna ba noppi askanale ko jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, kon loolu atteb marfon lay yor. Ndax kon loolu maanaam zahiram, kon maanaam liñ ci déggee kon mooy loolu de yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yégoon na ko, waaye moo leen ci saxal, dafa leen ko terewul. Su ko defee kon loolu mooy wax ji. Bu ko defee nag loolu mooy nag bu fekkee ne leeralul ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yëg na ko, xam nga ni mu waxee nii leeralul ne yëg na ko, dafa wax ne kunna naasir rek, daanañ ko def, waaye leeralul ne yëg na ko. Bu fekkee nag maanaam dafa leer ci biir wax ji ne maanaam yëg na ko, kon baa moom àtteeb marfon lay yor moom ijmaan. Kon borom xam yi dëppoo nañ ci ne loolu xadis marfon la. Kon mel ne waxi Abdullah ibn Umar, mu ne kunna naqul wa rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam xayy afdalu hadihi al umma ba'da nabiyiha Abu Bakr wa Umar wa Usman wa yasmahu dalik wala yunkiruhu. Boobu xadis boobu Tabaraani solo na ko. Mu ne maanaam daanañ wax te boobu yéen saasam mi ngi dund, naan ki gën ci xeet wi ginnaaw yeneentam bi, ki ci gën mooy Abu Bakr ak Omar ak Usmaan. Muy dégg loolu ñu di ko wax te weddiwu ko. Kon loolu moom dafa leer ne kon yonent saasam yëg na ko ba noppi bàyyi leen ca. Kooku moom kon maanaam amul werante ne ci ne marfon la moom. Bu njëkk bi daal moom nga xam ne leeru ci, kooku la am maanaam li gën a wér mooy marfon la, donte am na ñoo xam dañ ne kooku dañ ko jàpp marfon, mawquuf lañ koy jàppe, ndax dañuy jàpp ne tamit xëy na mën na ko bañ a yëg, bu ko yëgoon xëy na mu tere leen ko, waaye kii moom dafa leer moom. Su ko defee nag li mu wax ne in li haadihi nusib, mooy bu fekkee ne dafa wax baatub kunna ba noppi maanaam askanale ko jamono yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Léegi bu fekkee ne nag aks bi dafa am nga xam ne dafa wax baatub kunna waaye maanaam askanale wu ko jamono yonent bi sallallahu alayhi wasallam, kon kooku moom dañoo wax ne kenn du ko jàppe marfon, kooku mawquuf lay doon. Loolu Ibnu Salah moom la wax, topp ci alxatibul Baxdaadi. Aw kaana wala baatub kaana fil ashari ci la gën a siiw min dooni kasib ci lu dul nar. Ba tey baatub kaana saa soo xam ne saxaabi da koo jëfandikoo, mooy dem la gën a siiw attab marfon lay yor.
Lu mel ne waxi Aïcha radiyallahu anha, mu ne te kaanatil yadu laa tuqta fi shay taafih. Mu ne ab loxo daal daa yooyu su ko dagg ci mbir mu ñàkk solo. Jamono yenn saasam bu nit jëlaan dara, maanaam toxal ab denc daal, sàcc, te muy mbir mu ñàkk solo, daawee su ci dagg loxoom. Kon baatu kaanat lay jëfandikoo moom sayyidatuna Aïcha. Kon loolu tamit ba tey marfon lañ koy jàppe. Wala mel ne waxi Mughiratu ibn Shu'ba, mu ne kaana ashaabu rasul sallallahu alayhi wa sallam yaqra'una baabahu bil azafir. Saxaaba yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa nekkoon nañ di fëgg buntam moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ay we, seeni we. Xadis boobu Buxaari yi am na ko ci baabul adab ci xadisu Anas. Kon ba tey baatub kaana boobu mu jëfandikoo tey ab saxaabi, loolu ba tey xadis atteb marfon lay yor. Tafsiru saaxibin lahu taxalluqu bi sababi rafu lahu muxaqaqu. Mu ne tafsiru saaxibin, firib ab saxaaba, lahu firi moo xam ne ñeel na ko taxalluqun ak aju bi sababi ci sababu nusul ba, ar rafu rafu ga yëkkati ga lahu ñeel ko muxaqaqun luñ dëggal la. Maanaam bu fekkee ne ab saxaabi yi dafa tafsir ab aaya ci alquran, da ko tafsir, te tafsir gi mu ko tafsir nag mu tudd ci sababu nusul bi, nga xam ne tafsir bi mi ngi aju ci sababu nusul bi, ba tey ne tafsir boobu maanaam marfon lañu koy jàppe, loolu àtte marfon lay yor. Kon lu mel ne waxi Jaabir ibn Abdullah, mu ne kaanatil yahudu taqul ida jaamaha min waraiha jaa al waladu axwal. Mu ne yahuud yi dañ daa wax ne nit bu dee joteeg soxnaam féete ko ginnaaw, féete ko ginnaaw. Waxuñu nag joteeg moom ci buntu ginnaaw bi de, ndax loolu lislaam da koy tere, waaye féete ko ginnaaw di joteeg moom, doom ji bu juddoo, dégg nga, day pat. Dégg nga loolu mu ne yahuud yi daan nañ ko wax, waaye nag fa nazalat, mu ne moom Jaabir moo wax ne waaye nag ayab alquran daa wàcc boo xam ne moo weddi loolu, muy ayab nisaaukum xarsun lakum faatu xarsakum anna shi'tum. Seeni soxna daal, dégg nga, ay tool lañ ci yéen, sab tool nag nu la neex rek mën nga ko caa dikke. Xat loolu Buxaari yi solo na ko. Kon tafsir boobu mu tafsir aaya boobu, dégg nga, wane ne maanaam léeg-léeg firi mooy sa soxna nu la neex mën nga koo joteeg moom bu dul ci buntu ginnaaw bi. Kon tafsir boobu marfon lañ koy jàppe. Ndax lan? Ndax maanaam sababu nusoo bi da ko tudd, moo tax muy yahuud yi daa wax wax jooju. Kon saa soo xamee ne ab saxaabi yi dafa tafsir ab aaya, te aaya bi mu tafsir moo aju sababu nusoo bi, ba tey loolu àtteeb marfon lay yor. Su ko defee nag kon loolu nga déggee ci ne moom itam bu fekkee ne sabab maanaam tafsir bi mu tafsir, dégg nga, tudd ci sababu nusul bi, kooku dee su ko jëf àtteeb marfon, waaye àtteeb mawquuf lay yor. Wa qawluhu yablugu bihi yarfahuhu riwaayatan yanmihi jaa rafahu. Su ko defee baat yi muy bëgg a indi it, nee na baat la yoo xam ne saa soo xamee ne maanaam ab taabiin da ko wax, dégg nga, jëlee ko ci ab saxaabi yi, waxaale ko ci biir wax ja, ba tey nee na xadis boobu marfon lañ koy jàppe. Moo tax mu ne wa qawluhu ak waxam moom mi nga xam ne moo wax te jëlee ci saxaabi bi, su waxee xadis bi ba noppi wala laata muy wax xadis bi wax baatu bi yabluxu dana jot moom saxaabi bihi ci moom, nga xam baat boobu la jëfandikoo yabluxu bihi, wala yarfahu mu jëfandikoo baatu bi yarfahu dana ko yëkkati moom xadis bi moom saxaabi bi, wala mu jëfandikoo baatu bi riwaayatan, wala mu jëfandikoo baatu bi yan miihi. Yii yépp nee na saa soo xamee ne dégg nga ab taabixin dafa wax ab xadis ba noppi jëfandikoo baat yi, ba tey àtteb marfon lay yor. Loolu mooy lu mel nan? Mooy lu mel ne dégg nga Muslim li mu solo jële ko ci Abi Hurayra radiallahu anhuma, mu ne yabluxu bihi, moom Muslim moo wax mu ne yabluxu bihi annaasu tabixun li xuraysin wala xaalu naasi tabixun li xuraysin. Mu ne mbirum nit ñi daal day topp xuraysin, wala nit ñi dañuy topp xuraysin ci aw yiw aku ay, ndax njëkk lislaam di ñëw waa xuraysin la nit ñi la arab yi daan topp. Ndax boobu aj gi ñoo ko yor, ñoo nekk Màkka, ñooy kilifa yi, kon arab yi ci des yépp ñoom lañ daan topp. Ginnaaw bi nga xamee ne Yàlla dogal na Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñëw Màkka ba fàtxu ko it, ba maanaam waa Xuraysin gëmit tuub, arab yi yépp dañoo daal di tuub ñoom itam, nekk ay mbooloo daal leen topp ca loola. Nga xam ne ginnaaw bi sax ñoom ñoo nekk xilifa, maanaam kilifa yi di jiite di joxe ndigal. Kon xadis boobu loolu la jubloo wax, mooy nit ñi daal arab yi ñoom Xuraysin rek la ñuy topp. Su ko defee xadis boobu nag am nañu ne ba saari taxaw arab yi moom xadis yi, maanaam arab yi moom Xuraysin la ñuy topp toujours, Xuraysin daal ñooy nekk seen kilifa ci lépp la bëgg a wax. Xadis boobu Muslim bi mu koy nettali dana yabluxu bihi, dana solo na ci Abi Hurayra, dafa tudd sanad bi mu ne solo na ci Abi Hurayra, yabluxu dana jot moom Abi Hurayra bihi ci moom, ba noppi tudd xadis bi. Nga xam ne baatu bi yabluxu bihi boobu mu jëfandikoo, kon dañuy jàpp ne loolu moo wax ba tey xadis marfon la. Xadis marfon la, maanaam moom saxaabi bi nga xam ne moo wax wax ji, moom mi nga xam ne moo wax ji mooy moom Muslim, dégg nga, tey ab taabi'i dafa indiwul baat bu leer, tëggin wu leer wu wax wane ne marfon la, dégg nga, ñàkk gi mu indi, ñàkk indi tëggin wu leer wu wane ne marfon la, indi baatu bi yabluxu bihi. Kon foofu dañ koy ixtimaal, dañuy jamtal ne xëy na sikki sàkk ci tëgginu marfon wi moo tax indiwu ko, waaye wóor na ko ne lii moom xadis marfon la. Kon moo tax loolu kon atte marfon lañ koy jox. Wala mel ne yarfahu muy xadisu Buxaari yi mu solo ci Saïd Ibnu Jubayr, mu solo ci Abdullah Ibn Abbas, mu ne ashifaawu fi salaasa surbatu asalin wa shartatu mihjamin wa kayyatu naarin wa anha ummati anil kay. Mu ne saafara daal ci ñett yi la nekk, mooy naanu benn naanuk lem, wala boog nàmputalu, wala boog ñaasuk sawara. Waaye nag maa ngi tere sama xeet moom ñaas, fekkee mën naa ñàkk. Xadis boobu bi ko Buxaari yi nettali ba noppi da cee teg ma rafaxal xadis wala yarfaxul xadis. Dégg nga, yarfaxu dana yëkkati moom saxaabi bi al xadis, xadis ba. Kon baat boobu mu jëfandikoo ba tey dañuy jàpp ne xadis boobu kon marfon la, moom itam atte marfon lay yor, ndax xëy na sikki sàkk ci tëgginu marfon yi moo tax mu jëfa indi baat boobu, waaye xadis bi moom maanaam wóor na ne xadis marfon la. Kon baat boobu ba tey, dégg nga, ginnaaw moom jëfandikoo na ko, xadis bi marfon lañ koy jàppe. Wala baatub riwaaya, lu mel ne xadisul Araj bi mu jëlee ci Abi Hurayra, mu ne riwaaya la ci wax, riwaaya tuxaatiluna xawman sixaaral ayun. Kon xadis boobu laata ma koy nettali baatub riwaaya la indi moom Araj. Baatub riwaaya boobu mu indi ba tey dañuy jàpp ne xadis boobu kon mu wax jële ko ci Abi Hurayra xadis marfon la, ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam la jóge. Xadis boobu Buxaari indi na ko. Wala baatub yan mii, lu mel ne xadis bi Abi Xaasim solo ci Sahl Ibnu Sa'd as-Sa'idi ne kaana naasu yu'maruuna an yadaa rajulu yadahu al-yumna ala diraahi al-yusra fi salaat. Nit ñi daanañ leen digal bu dee góor a mu teg loxoom ndeyjooram ci kaw xasabu càmmoñam ci biiru julli. Xadis boobu Abu Xaasim mi nga xam ne moo ko nettali daa caa teg ne laa a'lamu illa annahu yanmi dalika aw yasuruhu, mooy xawma daal lu dul ne yan mi dana askane zalika loolu, moom Sahl Ibnu Sa'd bi mu ko solo. Kon baat boobu mu ci teg, dégg nga, ba tey dañuy jàpp ne xadis boobu marfon la, mooy ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la jóge. Kon saa soo xamee ne ab taabi'i dafa nettali xadis bu mu jëlee ci ab saxaabi yi, tudd sanad bi ma àgg ci saxaabi bi, nettali xadis ba noppi indi ci benn ci baat yi, dañuy jàpp ne xadis boobu marfon la. Xëy na li tax indiwut baatu maanaam tëgginu marfon wu leer bu ñu mën a xamee ne marfon la rek, mooy dafa sikki sàkk ci tëggin wi, ci rafon gi ci la sikki sàkk, waaye wóor na ko ne moom maanaam xadis boobu marfon la. Su ko defee mën nañoo yemale foofu ba beneen yoon ñu àggale yeneen bind yi, ndax dañuy ragal ne du xaj ci leçon bi. Hakaza wa sallallahu wa sallam ala sayyidina mawlana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimi Ahmad ibn Muhammad ibn Habibillah wa ummatihi wa sallama taslima.